Ayca, am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax ci yéen ñiy bàyyi xel télévision Proxi TV, rawatina émission bi nga xamante ni àdduna moo koy bàyyi xel, muy jàmmarloo. Bu ñu nee jàmmarloo nag, mbokk yi, chaque mercredi à partir de 21h lay am, ngeen jàkkaarloog seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci arène nationale. Kan moo fi woo tey? Mouhamed Ahmed Production. Tey moom moo ñu fi woo, tuddee bis bu rëy ki nga xamante ni moom mooy Bamba Fall, maire Médina. Waaye yan xale la ci boole? Grand combat bi mi ngi dox ci diggante Ahmed Deme. Ahmed Deme, mbokk yi, di ndaanaan, di champion, ma ngay bàyyeekoo Caaroy, war a jàmmaarloo xale bi nga xamante ne mooy Jackson, ma nga waree fële nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Jackson, mbokk yi, bi mu fiy mujj moo daan ki nga xamante ni mooy Naaru Sokaas. Ahmed Deme xaw na gëj a bëre, waaye mi ngi jóge ci ndam lu am solo digganteem ak Prisirine bu Faas. Waaye dara du leen ci raw ak sur la télévision Proxi TV. Maa ngi ci ànd ak jinne caméraman yi, sama xarit, sama doomu ndey, muy Seex Seex Bey, doomu yaay Saliou Bey. Waaye kenn du sama jigéen, moom tamit ndeysaan mi ngi ci côté bi, muy Ndey Njaay, xale bu am jom, teel a xëy guddee wàcc, moom lañ xam ci moom. Waaye ak Ndiaga Star, gars yi, loolu du mën a ñàkk. Tey dañuy soo gars yi. Dafa mel ni am na xale yi nekk fii de. Eh, yéenay ñaan yéen. Waalo waalo, ana xale yi waalo waalo? Eh, ana xale yi waalo? Jàpp daan la wala lan la? Jàpp daan la. Waa Boy Waalo yaa ngi noonu. Mobilisation bu am solo la def moom Boy Waalo. Ndeysaan, gis ngeen ko. Lamb folo agré, facteur de développement la nga ne Boy Waalo. Seex, xale yëmbal yaa ngi noonu, ñi ñoo ànd ak Boy Waalo. Ndeysaan, mobilisation bu am solo la def. Tambour major yaa ngi ne la ci ginnaaw di wàcc. Gis nga ko, Boy Waalo, na ko làmb bàyyi xel, na ko làmb bàyyi xel. Dara du leen ci raw ak sur la télévision Proxi TV. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Maa ngi taxaw ak le grand champion, kenn dootu ko présenté ci làmb, muy Baye Mandione. Suñ ko waxee, xel yëpp dem ci Caaroy Géej, Caaroy Asi, Caaroy Silmer, muy koo xamante ni mooy tête de file ikiri gëm sa bopp. Baye Mandione, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais doom lay, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. May sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal sama waa ñaari waajur, Yàlla fay leen àjjana ak mboolem ku nekk amal xiyaam. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni appel bi nu jugee mu nekkoon barki démb ak démb. Nu ñaan Yàlla sama borom lépp lu mu fa ñaan, Yàlla ak Yàlla surtout Sénégal ak àdduna bi yëpp, incha Allah rabbi. Yàlla may nañu fekkee déwén déwén, ndax ku ma xam ku ne xam ne rek Seydina Mandione, man Seydina Limaamu moo jeex sama xol. Bàyyi laay laa gëm tey, moom laa gëm ëllëg. Yàlla na ma ci Yàlla rey, dekkil ma ci si gëm Seydina Limaamu alayhi salaam.
Semaine bee ñu génn, dañoo gis nga gunge sa rakk Rëg-Rëg, mu bëree ki nga xamante ni mooy guy gi, am ndam. Tey nga ñëw indi sa rakk Ahmed Deme, mu war a jàkkaarloo xale boo xam dafa nekk ci yoon, muy Jackson. Lan nga ko conseillé pour mu war ko mën a bëre?
Non, Ahmed champion la, Yàlla na ko Yàlla sama borom may ndam. Man amoon may conseil Ahmed Deme, da Ahmed champion la. Fa nga tàkkusaan bu ne am na ko fi. Yaa ngi dégg, te xale bu baax la, nit ku yaru la, nit ku dal la. Te ñun bëri caara yëpp, kenn ku nekk amal na Ahmed Deme njukkal. Ku ci am combat, barko Rosso daf lay jàppale ba jusqu'au bout, du découragé benn yoon. Foo tourné dina koy gis sawet ko. Yàlla na ko Yàlla sama borom may ndam ci barki Seydina Mohamed.
Loolu dafa rafet, ndax gis nañ ngeen def l'union fait la force. Waa Caaroy ñëpp génn, amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag. Loolu dafay wane ni Caaroy léegi pare nañ pour téye làmb ji seen loxo. Waaye nag, ginnaaw bi ngay jógee ci ki nga xamante ni mooy xuyantaan, cool yi bari na sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Zarko nag, lu nekk yàq na la ko nag. Waaw, Zarko daal yàgg moom du
Cooli cooli sama diggante Zarko waratu na ay wax. Combat bi sa coronavirus ba la taxawoon. Si diggante bi na, si diggante bi mu xawoon a yàqu, ma am combat xoyantaan, ma am combat ak Mbaye Gouy Gui. Léegi promoteur dafa bëgg waxtaan ak ñun, kenn ku ñu nekk mu ndàmp la, ñu continuer contrat yi. Man d'accord naa loolu, mais moom ba nii may wax yow nii nii nii, daa bëgg a daw combat bi. Damaa bëgg mu jël combat bi nag, ndax moo ko siifé woon te coronavirus ba la jëloon avance. Yaa ngi dégg de, ma jël avance sa coronavirus ba, te gor du lekk riba, na ñëw ñu bëre.
Da ngaa gis ni daa bëgg a daw combat.
Yaa ngi dégg de, man mbërëb laa fi nekkal. Mais tey boo demee tey ba digale sa naw la gor, mu yëkkati ñaxaam jox la sa coronavirus ba, contrat bëgg a continuer. Yaa ngi dégg, na ñëw mu naaj rek, ma daan ko, xool leen quoi. Man Zarko taxumaa jóg. Dafa am beneen retour ma def fi mu toll nii, bu ma damaa daan xoyantaan, gars yi ne nan xolaat ba xam. Yaa ngi dégg de, loolu moo tax coûte à coûte nii, il fallait que ma jël combat daane waat, wane waat lu leer. Yaa ngi dégg, gars yi doo ko xam ba xam man dama doon nelaw wala nelaw moom.
Loolu la quoi.
Am na solo Baye Mandione, dinaa la seet si ñu waxtaan ci la.
Force ma doom la yàlla.
Sama waay nga ndeysaan, nit ku baax ku ñàkk
Ke war a ma ni yàlla yàlla sama
Jeex na, jërëjëf. Mooy Baye Mandione. Ba tey Cheikh Bey rek nga topp ma, gis naa fi ay champion tey ndeysaan, Caaroy Géej ñoom ñoo wàcc si. Waaw, da maa ngi gis le grand Ousmane Diop ki nga xamante ni tey 108 mi ngi mu denc bokkut ak yi nga xamante ni moom la génne nag, te ba léegi kele yi nag mi ngi koy jox ay rakkam. Ousmane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu wér a wér.
Mais Caaroy lu xew léegi, mbër mu ndaw sax buy bëre ñëpp génn.
Non, mooy yoon. Ñun si mbëri la, ñun ñëpp ñoo nekkoon di entraîné guddeeg bëccëg di bëree. Bu ñu jëmee ba xam ne ñun nekkatuñu si làmba ji, génnuñu ko sax, mais dana war a ëmb suñu rakk di ñëw. Mbër muy bëre premier combat wala deuxième combat sax dana war a ñëw ñun ñëpp, parce que ñun bi ñuy bëre ñoom dañ cee sonnoon, kon dana war a sonn ci seen bis. Loolu moo waral suñuy tànk tey, waaw.
Non, man lii daf ma neex parce que jaadu na dëkk yi yëpp roy ci yéen, ndax Père Khadim mbër bu ndaw sax buy bëre dama ko fi gis man, même bu ma ko dékkul micro. Gis nga Baye Mandione tey ngeen nekk ay kilifa, nekk ñoo xamante àdduna moo leen xam. Tey li ngeen def ni Khadim, lii dafa daw yaram.
Waaw, lii moom mooy àdduna quoi. Kii c'est mon frère, c'est mon frère de sang, ñoo defandoo lépp. Àdduna nii la rek quoi. Li ñuy ñaan xale yi rek nañ gën a góorgóorlu, ñun ñu jàppale leen. Téye roi bi lañ bëgg, xam nga mbooloo mooy doole. Suñ sañoon nag ñun li ñu def écurie yëpp dañ koy def, ñu booloo nekk benn, xale yi mën a bëre, làmb ji jëm kanam, waaw.
Mais ban kele nga gis ni tey moom la sa rakk war a mën a bëre ak adversaire bi nga xamante ne dafa naqaree bëreel muy Jackson?
Non, kale bi moom comme Jackson moom kor la ma ne ak takk ak benn songo moo xam ne ci lay jeexal bëreem. Ñun li ñu digal suñu mbër mooy mu toog ci tànkaam xeex benn benn, xam la wax, ndax góor moom doo ko wax xeexal say tànk am déet. Bu ko defee bu xeexee benn benn, bu gisee bunt rek jàpp Jackson daan ko. Ñun loolu daal lañ bëgg moom, waaw.
Mais sa rakk dafa gëj a compétir de.
Waaw, non, attention, bul fàtte ne mi ngi compétir. Baye Mandione tout récemment amoon na combat, entraîné na ak moom. Reug Reug am na combat, entraîné ak moom. Kon nga xam ne gëjul a compétir, mi ngi doon entraîné. Li ma lay wax rek, caaro dañu am lu garaaw. Bu dee dóor bi ba ko Khadim Ndiaye, bu dee technique bi ba ko Ousmane Diop, kon dara du ñu jaaxal.
Kon daal dara génnul caaro.
Dara génnul caaro.
Lépp a ngi caaro.
Lépp a ngi caaro.
Ey mbay.
Jërëjëf.
Tey noo waajalee sa xarit, sa rakk muy Ahmed Deme?
Waaw, ginnaaw sant Yàlla julli saa dañuy sant àdduna bépp, ñaanal ñi gën a àdduna Yàlla xaale àjjana, ñaan sama ñaari waajur fu mu tëdd Yàlla xaale àjjana, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci àdduna bi, di ñaan guerre bi am na Yàlla ko Yàlla yemale, parce que jàmm rek moo am solo, lii lépp jàmm moo ko waral. Di nuyu sama grand Ades mi waa ji baax ma jàppale, di nuyu sama grand frère Amara Sène, nga xam nit ku baax koo xam ne damay tax côté bu ne mag yi ma ne moom mag yëpp su ma ne moom kon ma rek sonn. Di gërëm waa Thiaré gépp, ama dem moom na ko andi pour Yàlla may ko ndam, kon ni noo rërëg na ko indee quoi.
Waaw, comme Ahmed Deme li mu gëj ci làmb ji nii, maanaam yan conseil nga koy jox? Bërëb bi mënu koo bañ a yàkkamti wala da koy yàkkamti, wala yéen yan conseil ngeen ko jox ci bërëb bi, parce que mu jugaat, Ahmed Deme war a jugaat ci bërëb bi la war a defee lu leer.
Moom laa ci mbër moo xam ne nii combat ya combat day entre sa góor, dëgg Yàlla, dëgg Yàlla moom tool day entre fu mu toll day entre kan moo tax combat am nañ ci ñun, Yàlla kay may ndam incha Allah rabbi, loolu la ñaan Yàlla.
Ndam rek.
Incha Allah rabbi.
Waaw, ñu ngi waat fii tey nag, ñu ngi ñëw ci suñu papa. Waa papa, ginnaaw bu ma la nuyoo.
Maa ngi lay fay Ndeye Ndiaye, di nuyu waa Proxi TV yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di ziar, kilifa gi ci kaw ba ci ki ci suuf ñëpp maa ngi leen di ziar.
Waa papa, tey noo analyser làmb ji, noo jàngatee làmb ji tey laa bëgg nga tey.
Lambu Jackson ak ki nga xam ne mooy Ahmed Deme. Xam nga tey nag c'est le retour de Ahmed Deme. Ahmed Deme boo gisee amateur yi bari ñëw tey, Ahmed Deme da leen a indi, ndax Ahmed Deme dafa nekk xale boo xam ne xëy na làmbam moo yeex, waaye waroon na weesu fii ci mën a bëreem, ci yaram, ci technique am, ba noppi nag beroon écurie am muy Thiaroye Cap Vert. Xam nga Thiaroye Géej demoon na ba écurie yi bari fa, moom mu nekkoon Thiaroye Cap Vert moo ko yeneen i xale, ñoom Baye Mandione def gëm sa bopp, ñoom Issa Pouye def écurie Thiaroye. Waaye léegi Yàlla boole na ba ñu dajaloo ñoom ñëpp def benn mbo benn te xoolee sax Xaadim ñëw na, Baye Mandione ñëw na, Ousmane Diop ñëw na, ñoom ñëpp ñëw nañu. Kon tey pour la première fois moom tey jii mu am combat, ñëpp dajaloo tey Thiaroye Géej yëpp ñëw bootu ci ginnaaw. Waaye mi ngi bëree xale boo xam ne xam naa ko, Jackson Géejawaay. Jackson mbapat yëpp dafa jeexal moromam yëpp ci mbapat, ci mën a bëre, ba noppi nag gën koo féete xale. Moo tax combat bi expérience la ak jeunesse, expérience ak jeunesse, jeunesse ci doole ak mën a bëre, waaye expérience ci ba tey màggatagul, waaye mi nga xam-xam muy Ahmed Deme. Moo tax combat bi tey jii dina nekk combat boo combat technique lay doon.
Waaye yow jàngat nga ci ku juum rek ñàkk.
Waaw, ku juum moom ñàkk, ndax làmb moom ku juum rek daanu.
Làmb moom ku juum daanu, ndax bu juum amuloon jëlu du am, ku juum daanu.
Ndeysaan, mu nekk koo xamante ni yàqul dara ci làmb, génn na ci làmb, waaye boobu ba léegi mi ngi nasa ko nocc ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul. Day fekk ñaar ñu xuloo sax mu dox ko ci suuf, fexe ba ñëpp jiboo ngir làmb jëm kanam. Am na doom buy bëree, waaye yemu rek ci doomam, moom ñëpp la bàyyee ci wàllu làmb. Papa, maa ngi lay ziar.
Fils, maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mel ni laay nga sant, laay.
Waaw, xam nga ne ki ñu tuddee bés bi muy le ministre maire Bamba Fall. Ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Donc comme que dañ ko tuddee bés bi moo tax ma ñëw gunge si ko, loolu moom moo indi fii. Aussitôt aussi tamit Mbagnick day bëre le mercredi incha Allah. Donc ñun daal làmb la ñu xam, moom la ñuy dund, moom la ñuy dox.
Mais sa digganteeg Bamba Fall lan la?
Waaw, xam nga bëgg yëg a koy fay. Te àdduna kulhum xam nañ sama relation ak moom, relation bi sincère la. Ki nga xam ne daa yëkkati billet màkk may la ko pour nga siyaare ji yonent bi, kooku desalu la dara. Donc man loolu la quoi. Et puis avant loolu yu bëri yu bëri sama njaboot ak écurie Soumbédioune saa yi ñuy bëri da ciy jàpp. Waaw, ku mel noonu nag nooy def, dañ ciy taxrib rek, dañ ciy taxrib.
Mais Diène fu mu toll?
Waaw, Diène daal li ci nekk mooy bu fekkee ne résultat la ñuy xam, la ñuy laaj def na ko. Képp kuy takk ngemb ci làmb ji amatoo droit bañ ko. Ñaar nag moo fi am, ñeme bëreeg moom wala ragal ak bëreeg ñoom. Mais daal ay résultat daal def na ko, ñu ngi xaar nag. Waaw, ñu Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan naa ci. Seen Boy Pire mu jóge ci fi nga xamante ni mooy cumukaayam, waaye xale bi mu war a dajeel moom mooy Boy Bargny. Ndeysaan, du yàgg dara nga gis ko ci digg déew bi mu daal di sëgg. Boy Pire, li nga mobiliser lan la?
Waaw, gis nga, sant Yàlla rek. Xam nga lambu dafa metti, xam nga nit ñi bàyyi seen liggéey, xam nga ñëw topp la esaat lii, xam nga dafa metti. Waaw, moo tax xam nga fas jom.
Est-ce que mën nañu ànd nga wan ma say supporter? Cheikh, toppal ma Boy Pire. Xale baa ngi noonu, moog Boy Bargny ñoo war a bëre. Ndeysaan, ana waa kër Boy Pire yi? Xale baa ngi noonu. Waa kër Boy Pire ngi noonu. Ndeysaan, mais mbër, sa waa koñ dafa mel ni kenn desu fa de.
Waa, gis nga lu bëri des na, barki Seexul Xadim. Billaay wallaay.
Xale yi li ñuy way looy maye, jugal ma xool Boy Pire.
Fii mooy yëmbal. Toj sa mbaari mu naan ces ces.
Cheikh, jëlal ma xale yi.
Fii mooy yëmbal. Toj sa mbaari mu naan ces ces. A xam nga lii dafa neex. Barki Sëñ Bamba.
Mais sa adversaire ki ngay bëreel ndaanaan la ci wàllu làmb. Est-ce que xam nga ko bu baax a baax avant nga koy jël?
Boy Bargny xam nañ ko bu baax a baax a baax, yàgg koo seetaan, ñu yàgg a bokk ay journée. Kon umpale wuñ ko benn yoon. Lim foog amul. Te bu arbitre génnee suñ diggante, di nga taxaw, dinaa taxaw, dinaa ñëwaat ba ci yow wax la ko. Wallaahi lazim, dina xam ne lim jàpp amul. Wallaahi.
Day gaaw wala day yéex?
Lu mu laaj rek dañ ko koy def. Ñii dañoo sonn. Li ma naan làmb, préparation bi daa metti, gàcce gi gaaw. Duñ ko asaaloo benn yoon. Lu mu laaj lañ koy def. Mënuñoo préparer 2 mois, daj ay coono, yàq ci xaalis bari. Lu ndaw duñ ko yàqal. Kon làmb ji lu mu laaj dañ koy def, incha Allahu rabbi.
Kon du yàgg dara, yàgg moom ci diggu géew bi.
Léegi incha Allah, léegi lépp leer.
Maa ngi jëm ci moom la ko yóbbante.
Neexo Boy Pire nee dina indi lu metti, lu metti.
Ay ca kon léegi léegi.
Waaye.
Ay ca Boy Pire.
TV, télé Kër Massar mooy suñu télé ba Yëmbal ba Tivaouane Peulh, Proxi TV la ñu wax.
Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, xale yi Boy Pire a ngi noonu. Laa ilaaha illallah. Mais gis nga xale bi li mu mobilisé, Ndeye Ndiaye.
Macha Allah, ay xale rek la indi, ay xale rek la indi. Mi ngi noonu, xale baa ngi noonu, borom Yëmbal.
Boy Pire la mook Boy Bargny ñoo war a bëre.
Ñoo war a bëre, combat bu neex.
Ñaari boy.
Ñaari xale yoo xam ne dañoo entraîné. Tey mi ngi mel ne mbàccum gerte daal.
Ey Ndeye Ndiaye, lambagar yi am ngeen problème, jigéen ju mën góor la. Daa mën ci bii boor, mënee ca bee boor, waaye kenn du Seex Bey jinne caméraman yi. Hey Mbaye Laxaan Ndiaye, tey sa télé moo ñëw, Proxi TV.
Maa ngi lay ziar moom.
Suma xarit di nit ku baax, di grand bu ñàkk ki ñaan. Waa Kër Massar ñu ngi fa.
Barki dem maa ngi gisante ak Cheikh, maa ngi lay ziar. Waa kii sama rakk la.
Dëgg la.
Di kontaan ci yéen. Seen taxawaay rafet na, dama leen di wax di courage. Parce que ay jeunes ngeen, lu bare ngi seen kanam. Donc bu ngeen ko gëmee te paru leen ak kenn, Yàlla mën na leen dolli sutura. Donc moom laay motiver ñëpp, bépp jeune bu bëgg lii. Parce que man su ma gisee benn jeune bu ko bëgg, damay kontaan. Parce que dama débuté làmb, fekk fa ay mag, ànd ak ñoom ba egg ci niveau bi ma egg. Ñoo xam ne bi may ñëw fekk naa ñu am presque plus de 60 ans. Donc nekk ak ñoom, tarbiyu leen. Donc bu ngeen tolloo fii, ëllëg yéen lay doon. Yéen a war a téye, yéen a war a gérer, na rafet. Bu mu doon man, bu mu doon keneen, ku mënti xewle rek, lu ngeen war a def, def leen ko. Parce que seul le travail qui paye. Te kii toog ci kaw di seetaan mi ngi lay xool. Yow miy liggéey ba xam li ngay def, yaa ngi koy teg ci yoon. Mbir mi du dara, liggéey la rek, du ñaan. Malgré cosaan la fi lañ ko fekk, mais liggéey moo wóor. Mais nag vraiment kontaan nañ tey, muy lamb jëm nar a metti diggante Ahmed Deme, Jackson. Ahmed Deme di mbër mu am jom, kenn xamu ko ci ñàkk fayda, war a bëre ak xale bu am ambition, am lu mu bëgg. Donc ñoom la ñu boole, kenn mënu taxaw ni di way daan. Donc ku ko wax rek da nga faral mbër. Donc loolu aussi lañ bëgg mu doon lamb spécial bi, Boy Pire, Boy Bargny, gis nga ñoom Boy Sébi, Boy Waalo. Donc muy ay combat espoir.
Bu Jaxaay moo fi war a bëre léegi ci kanam tuuti mook Alpha 2. Moom tamit gis nañ ko mu def mobilisation bu am solo. Xale baa ngi nii bàyyeekoo Jaxaay. Jaxaay 1, Jaxaay 2, ñëpp topp ci ginnaaw, mu def mobilisation bu am solo. Bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Champion, maa lay ziar.
Delloo ziar bu wér a wér. Lépp jàmm, tawfeex.
Ana mbooloo mi?
Waaw, gaa yaa ngi nii, waa Jaxaay ngi nii.
Waa Jaxaay ñoo nekk.
Waaw, waa Jaxaay ne ba ci kaw.
Ba fële ci kaw. Ndeysaan. Mais li nga mobilisé tamit gis nañ mu nekk lu am solo. Lan ngay dénk sa adversaire?
Waaw, lu ma koy dégg mooy xale la nekk si yoon. Ma nekk xale nekk si yoon. Dama bëgg mu ñëw ñu bëri rek, ma daan ko te Yàlla rek tax.
Daan ko te Yàlla tax.
Waaw, mu jeex.
Ñan ñoo ànd ak yow fii? Benn la wala ñaar wala mbooloo mi yëpp?
Mbooloo bi yëpp ñoo.
Seex, li dafay am solo ndax làmb mobilisation dafa nekk loo xamante ne day faral di satisfaire promoteur bi. Ba loo ci mënti dégg, xale yi lépp luñ leen fay rek jëndee leen ko ay billets, te xam ni boo ko ci dugalee tamit boo ëllëgee da nga ko ci amaat. Ndax promoteur bi nga xamante ni sponsor bari lew ko, su la tëggee yaakaar naa ni nga jël ay bologu ticket dafa nekk loo xam ne daf koy jàppale. Ba tey ñu jéem a dugg ci biir cumukaay yi, jéem a jeex Jackson ndax dafa nëbbatu. Seex, Jackson xaw ma fu mu nekk. Ndeye Ndiaye, Jackson fu mu ne?
Waaw, mais maa ngi lay fay, doom day.
Mais ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi.
Dama laa xam nag te xamoo ma. Xanaa man ëllëg si biir laa nekkoon, toj naa ko.
Mbër yàqu na, mbër yàqu na. Mais ñu ngi lay ziar. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Sy, di sant suñu xalifa général sëñ Mbaye Sy Mansour, suñu borom yàggal ko fi ak bépp xalifa diine. Di ñaan suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen sutura.
Tey sa poulain ban nga indi?
Waaw, Boy Pire laa indi, moo war a bëreeg Boy Bargny, ñoo war a bëre spécial bi.
Ah, Boy Pire, waaw, moom interrogé naa ko léegi léegi.
Waaw, moo war a bëreeg Boy Bargny tey nag quoi.
Waaye giri ba ci luñ ne?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que xale la boo xam ni xale bu am fula li muy def. Géej waay yëmbal dafa sori, ma nga dëkk yëmbal ca biir mbedd Fass, te mbër yi ñëkk entraînement ci lay bokk. Kon nag lamb fulla ak fayda la, xam la, te gëm nañu incha Allah bu duggee ci géew bi, bu déglu, bu ñu dégloo, bu ñu mayee nopp, Yàlla suñu borom dina ko dimbal, may ko ndam incha Allah rabbi.
Mais actuellement sa écurie yan mbër ñoo fa am combat?
Waaw, parce que caat bu Waalo day bëre, Ñaa bu ndaw am na combat. Dégg nga lu ni sama beneen fils lu mu mba am na combat. Baye Ma Ndiaye combat am daanaka li des bariwul. Xam la ñi des nag liiru am na combat, ñi des nag ñaan su borom dafa leen ay combat ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw.
Ana lak ci lum ne?
Waaw, mi ngi ci ruxam rek ne ci.
Sponsor da Waalo.
Waaw, mi ngi ci liggéey bi rek ndeysaan. Mi ngi ci kenn du moom.
Tafaati.
Non, bu ñëwee ñoo xam lépp dëgg la. Ci ñoom la des.
Pare nga pour jox ko revanche?
Bu ma joxe avance sax mu yóbbaale ko.
Nee na ba nga koy daan ngaa la woon, waaye léegi nante la.
Yàlla na Yàlla def jàmm ba combat bi taxaw incha Allah rabi.
Ok Korsu, kontaan naa. Waa kër Jackson yaa ngi noonu, xale yi Géejawaay. Ñi ñoo bàyyi ko Géejawaay, ñoo bàyyi ko Massa Bes. Xale yi Jackson yaa ngi noonu. Ñoo fi daan barki Dembo Njaay ki nga xamante ni mooy Naaru Sokaas. Laa ilaaha illallah. Xale yi Jackson baa ngi noonu seex. Xoolal ma, xoolal ma bandero bi. Ndeysaan. Lamb ku yokkul yaa wàññi, ba mu ñëwee ci lamb yàggul. E waaye mi ngi ciy def performance bu am solo. Waa sama doomu yaay. Xale yi Jackson yaa ngi noonu. Eh Jackson, Ahmed Dem lay bëreel de. Eh Ahmed Dem lay bëreel de. Ahmed Dem lay bëreel. Ahmed Dem lay bëreel.
Ñëpp nee nañ nangul nañ la monument bi nga xamante ni nekk nga ko Géejawaay. Say doom, say rakk, képp kuy bëre nga bàyyi sa yitte daal di teew. Lan la ji mbër bu ndaw ak mbër bu ndaw xàmmee woo ko Géejawaay?
Samay rakk leen ak joxe cër rek, man ku ma yëg rek yaa ma moom. Te xale yi dañ maa yëg, te loolu mooy àdduna. Nit ku amul lu dul bisam, nit kenn du ko xeebal bisam. Ku ma yëg rek yaa ma moom, àdduna amul solo. Ñi samay rakk leen, ñi samay jarbaat la, ñi samay doom la. Ah, Boy Notaire moo bëre léegi, Yàlla may ko ndam, Yàlla na ko ndam li jik. Ah, après Boy Pire moo war a bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Après Jackson moo war a bëre grand combat bi. Sama rakk, sama doom, sama lépp, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Xale bu yaru ba pare joxe cër vraiment. Tey Jackson kenn na ko demal entraînement, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te dafa bëgg daal, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Xale la, daa nekk si yoon, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Ndax ñun tey ndam rek lañu soxla. Boy Notaire ubbi na porte bi léegi, daan na, Yàlla na ci xale yi topp, ñoom ñëpp ñu am ndam. Yàlla na Yàlla suturaal te musal ñu cat ak làmmeñ. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Waaye maa ngi wax fan sa Balla Gaye nan préparé. Gaynde mer la fanaanoo. Ah, gaynde mer la fanaan, nanu pare ngir gaynde mer la fanaanoo. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla suturaal.
Yaa ngi ci échauffement yi de.
Aw na ngaa def?
Waaw, aw la sant rek.
Aw a ngi si jàmm.
Aw maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, kon na jàmm yàgg rek.
Aw yow looy waajalee sa adversaire?
Ma adversaire ñëw jàpp ko daan ñibbi ci jàmm rek, ñibbi Bargny nag. Waaw.
Lan nga koy wax?
Ah, nee naa ko bu ñëwee na dëggal boppam daanu dem ñibbi rek. Loolu mooy wax ci quoi. Dañ ma yónni yàqamti ma. Waaw.
Day gaaw wala day yéex?
Non, man du ma bëree, bu ma sañoon du ma sax une seconde. Waaw, bu taxawee boog du ma une seconde, parce que man damay ñëw bëre damay ñëw def lii ne si man, du ma fa nekk di ko xaar parce que tapet la, su ma ko xaaree du ñëw.
Kon dafa mel ni après yaay sëgg.
Waaw, non, man maay bëre social bi.
Yaay bëree spécial bi.
Waaw.
Waaw, kon ci kanam ak yow.
Léegi léegi.
Jeex na, aw la xaar rek. Waa mais Cheikh, mais tey dafa mel ni 100% lébu gi laa gis ñu taxaw. Gis naa fi Youssou Ndour ak champion ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci lamb, borom Canada. Ah, kon saa dafay dem Canada. Ah waaw, non champion maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Ci loo nekk?
Ah, maa ngi nii sant Yàlla bu baax.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, lu waral teewaay bi daa am suñuy doomu ndey yu bëri tey. Dañ fi am ñaari combat. Xam nga loolu moo gën a waral teewaay bi quoi. Loolu la.
Mais Gamou Gueye bi mu jógee ci Sokh ba léegi, yan adversaire lañ koy proposé yoo xamante ni yàggatul dara war na mën a bégal ay supporters am?
Waaw, man moom chaque jour gars yi ñu ngi may woo di ma wax ay combat, mais problème adversaire laa am. Waaw, man amuma problème combat quoi, problème adversaire laa am.
Mais Dame Sène laaj na la fi.
Non, Dame Sène maax moom du làmb quoi. Ah, Waaw, moom moo ma raw, waaw.
maa raw.
Waaw, moom moo ma raw quoi.
Mais taxawal, mais yaag Dame Sène làmb adversaire de taille la yow tamit.
Waaw, mais comprendre naa li nga wax, mais man fa laa jógee. Man ay combat yu métti laa bëre sa waay. Damay bëre, damay mobiliser. Comprendre nga? Moo tax instant bii nii man awma problème combat, problème adversaire laa am. Aha.
Kon yow yan adversaire nga bëgg a bëreel?
Yan adversaire laa bëgg a bëreel? Ku ma làmb booleel rek.
Ku la làmb booleel.
Waaw.
Waaw, mais xam nga tey làmb du biir day xëy rek wasin. Mais am na benn xale boo xamante ne mi ngi wane ay preuve am ci biir làmb muy Ada Fass. Dégg nañ ay supporters am ne pourquoi Gamou Gueye.
Dëgg la gañ. Waaw, Ada Fass champion la. Champion la, mbër la. Xam nga, mais mën naa may adversaire yu ko gën a baax. Waaw, mën naa may adversaire yu ko gën a baax, mais bu ñu làmb boole incha Allah dinañ bëre. Waaw.
Am nañ yaakaar combat mun na bañ a yàqoo ci yow.
Man combat bu baax du yàqoo si man. Waaw, combat bu baax du yàqoo si man. Man waa Tëngéej dañ may yaakaar. Waaw, waa Tëngéej dañ may yaakaar. Di nuyu mbëri Tëngéej yëpp tamit. Di nuyu mbëri Tëngéej yëpp. Comprendre nga? Di wax. Waaw, mooy loolu quoi.
Yaa ngi bëggee waa Tëngéej yëpp, alab lébu daal.
Waaw, ab lébu, waaw.
Kontaan naa ci yow. Mooy marraine bi moo nekk noonu. Moom lañ tuddee combat spécial bi. Combat spécial la tudd, waaye mën nañ ni grand combat la. Ndeysaan moo nekk noonu. Ndeysaan. Waaye ndeysaan Ahmed promoteur bi ñu ngi koy jaajëfal. Xale la, am na jom, di doomu Géejawaay. Maak moom ndeysaan ñoo bokkoon école. Ndeysaan kontaan nañ ci moom. Gis nañ Abdou Lahad Ndiaye ci wetam. Ndeysaan. Waa mais lii lan la ni? Waa mais Doomu Loora, waa kër doomu Loora yaa ngi noonu. Xale bi champion la de. Moom mobilisé lii lépp. Ana doomu Loora? Xoolal ma lii. Waa kër doomu Loora yaa ngi noonu. Hey, lamb lamb moo neex. Nday sa mbër boo xam ne moom combat bu yàqu rek lay bëri moom. Combat bu yàqu bu të am problème adversaire, jox leen ko Youssou.
Non, demewul noonu de, demewul noonu de. Xam nga dama ko ñëw na bëre. Moo tax bi may ñëwaat ci làmba du ma fi ne di taamu quoi. Il faut que ma ñëw wanewaat suma bopp. Loolu moo waral booy dama leen may chance, mais man maa ñoom bokkuñu. Ku bëree sox bu def ay Modou Anta, xam nga, kon du ma moromu booy yooyu quoi. C'est que dama ko ñëw na bëre moo tax ma jël leen. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Papa Yada, di nuyu itam Père Aziz Ndiir. Waaw, dañuy jàppale bu baax performance suñu papa. Waaw, di wax ne xam nga làmba ji li ko yàq mooy moytunte bi quoi, moytunte bi. Tey ñun ñëpp dañoo war a bëre suñu biir. Gamou Gueye tey moo Mbaye Gouy Gui combat la. Tey man mi ah maa Non, du lu ko neex combat la.
Bëgg nga lu neex gàmm.
Mbaye Gouy Gui deful lu fi Gamou deful. Tey man ak Kéwal combat la, maa Ondu la fu combat la, xam nga, maa Jokkel combat la, maa Dame Sène mi ngay wax combat la.
Ak Jokkel.
Jokkel Non, Jokkel amul jom.
bëre barki démb.
Bu ñëwee ñu bëre.
Mais loolu yóbbante la wala jëw la?
Jokkel amul jom.
Est-ce que duñ fay caméra yi nga wax ko ci suuf?
Billahi, Jokkel amul.
Youssou Ndour nekkoo ci seen.
Jokkel amul jom. Jokkel li topp si ginnaawam ñaari combat du andi état. Moo tax ma ne la Jokkel amul jom, te bu ñëwee ma jàngal ko bëre.
Yaa wax loolu.
Man maa ko wax man.
Dinaa dem Kër Massar dem seeti Jokkel.
Nee na soxlaawul si yow dara, buñ ma fayee 100 francs ma bëre moom.
Mais yaa ngi Ndandi Fall nag bu Grand Yoff.
Ndandi Fall bu ko bëggee.
Man lambu joj neex na ma de.
Billahi, pare naa pour bëre moom.
Promoteur yi, Jokkel ak Youssou Ndour wala Ndandi Fall ak Youssou Ndour, wax leen si ndax lamb amateur la. Boo leen ko tëggul, boo leen yéexee man maa koy tëgg.
Jokkel bëgg naa ko, su paree bëgg naa. Ñoom ñëpp Ondu la fuumi wax ju bëri rek la fi nekkee ak rambaaje. Na ñëw ñu bëre. Kii toog day daan ay champion ba pare du bëre. Waaye mu nga nee taxaw, na ñëw ñu bëre.
Dinaa fa dem léegi.
Ay suma yaay dëgër museur ay njar maa ko gën a miin njar fuuf, nee ko njar maa ko fa ëppale.
Dinaa daan le grand champion. Moral bi fu mu toll?
Ziar naa la, alhamdulilah.
Moral bi fu mu toll?
Ça va, alhamdulilah.
Day gaaw wala day yéex?
Non, andi nan lépp, andi nan mu gaaw, andi nan mu yeex.
100% Thiaroye yëpp a ngi sa ginnaaw.
Ndam rek, ndam rek.
100% Thiaroye gis naa ni ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, lu waral lool?
Waaw, 100% gis nga. Nii la, c'est normal. Ku xew la ñëpp taxaw la. Mais kon
Ahmed Deme numéro 2 ngi noonu tamit. Ndeysaan, lamba neex. Ayca, ba tey du ma romb ki nga xamante ni mooy suma papa Dégol. Kenn mënut a tudd ci làmb te doo ko tudd ndax jaloore yi nga xamante def na ko ci làmb. Tàkkusaan bu nekk am na ko ci làmb, waaye ba tey bàyyiwut làmb. Mi ngi accompagner ki nga xamante ni mooy Boy Niang, accompagner doom yi nga xamante ni ñoo nekk Pikine, nekk ci làmb yëpp, ndax nekk na nit koo xamante ni nii tey référence na ci wàllu làmb. Jëlul Boy Niang rek doomoo ko, dafa jël mbër yëpp ñu naan ko papa. Papa, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di ñaanal Sénégal, ñaanal adduna bi, yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm mooy lépp si àdduna. Di leen ñaanal yéen xale yi nga xam ne yéen a nekk si presse bi, li ngeen si bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal si barke Yonent bi, barke Abdou Khadir Jeylaani. Ku si nekk rek jóg nga pour liggéey, pour teral sa njaboot, say waajur. Li ngeen si bëgg nag yàlla na leen ko Yàlla defal si barke Yonent bi. Waaw, loolu mooy làmb.
Dafa am benn nouvelle boo xam ne ñu ngi ko yëg ci réseaux sociaux yi. Tey Boy Niang nee nañ mois bi mu waroon a bëre ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye du bëre ak moom. Est-ce que dafay toog xaar Balla Gaye mu bëre Gris Bordeaux ñu jàppal ko date mu bëre, wala dafay jël beneen adversaire ci diggante bi?
Waaw, xam nga ñun ay doomu aadama la, ay julli lañu. Yàlla moo ñu sàkk def fi ay kilifa si réew mi. Kilifa yooyu nag buñ la woowee ñaan lañ si lii, da nga leen ko may, ndax buñ ñaanee kilifa diine mu may leen ko, bu ñaanee kilifa aada mu may leen ko. Kon yow mi nga xam ne taalibe nga te xeebu, buñ la ñaanee dara da nga ko war a maye. Waaw, Boy Niang Balla Gaye le 1er janvier la, mais toog nañu tamit waxtaan waxtaanu biir. Xëy na Gaston dina ko wax wala Makan wax ko wala ku mel ni Bécaye Mbaye wala ku mel ni yéen dégg ko tas ko, parce que loo gis guerre mondiale sax waxtaan moo ko jeexal. Waaw.
Jackson, gis nañ mobilisation bi nga xamante ne am na solo, waa Guédiawaye yëpp daal di koy def nekk sa ginnaaw. Loolu lan la lay def?
Waaw, sant rek. Waaw, sant, defuma dara loolu, yokkuma jom rek. Waaw, yokkuma jom.
Mais Ahmed Deme muy mbër boo xamante ni ndaanaan la, génération yu bëri, ñaari génération yëpp bëri na ak moom.
Tey gis nañ fi xale yoo xam ne may na leen chance te daf leen a duma seeni mbokk yóbbu leen ñu daal di dem ñibbi. Ban stratégie nga war a mën a bëre ak moom te gis nañ mu indi état de physique boo xamante ni kenn foog ko woon ci moom?
Waaw, du ñaan rek Yàlla mu dara tëwul, Yàlla nañu suturaal. Waaw, dinañ ñëw comme ni daan ñëwee, dinañ bëri comme ni daan bëri si kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla suturaal may ñu ndam incha allah.
Xale yaa ngi bëre de. Yaa xam 2 ak Alpha. Cheikh Bey. Ndeysaan. Babacar, waa Proxi TV dañ lay laajte rek, namm nan la. Hélas danaan ma ana Babacar.
Ndiaga, maa ngi nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñooy barab bàyyi xel Proxi TV xel yëpp. Di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Nee naa la Proxi TV ñàkk koo seetaan mi ngi mel ni jigéen mu toll sëy te sëyoo.
Boobooy rey Seex.
Ba mu sant takkoo ngay daal di doon.
Seex a ngay dee.
Laa ilaaha illallah. Nee naa la may tege la jege di la wan boppam. Nee naa la Proxi TV. Proxi TV.
Waaw waaw.
Ñàkk koo seetaan. Jigéen mu toll sëy te sëyoo la. Mu ngi mel ni ba mu sant takkoo ngay doon.
Ndeysaan.
Te jigéen bu ne ñaa nga Yàlla doon sëy.
Dëgg la Babacar.
Waaye combat baa ngi si digg géew gi ba léegi de. Génn seeg génn.
Laa ilaaha illallah. Waa Babacar, yaa xam lu muy def ni?
Li mu doon nii.
Waa lii mbaa jàmm la.
Lii mbaa jàmm la.
Dóor mu daw waxet.
Laa ilaaha illallah.
Mbëri léegi liñ xewal bon na.
Dóor ko mu daw wane ginnaaw daw.
Koo ci dóor korosé bu dal mu daw génn saaku yi.
Laa ilaaha illallah.
Waa mbëri liñ xewal nii lan la?
La doon.
See tet tet tet. Ndeye Ndiaye, xanaa joobi nga.
Da koo mën.
Da ko mën ci xeex bi.
Da koo mën ci xeex bi. Te moo ko ëpp poids, looloo ma jaaxal, moo jaaxal ñëpp.
Te boo xoolee pourtant moo gën a diis.
Moo gën a diis, diis du dara. Diis du dara, liggéey rek.
Baa du dijji dëgër ko gën.
Waaw, diis dëgër, dijjee ko gën a dëgër.
Alpha 2 am na ndam. Alpha 2 am na ndam. Dañoo bëre ñoom ñaar. Ñu xeex, Alpha 2 touché ko. Yaa xam daal di arrière génn saaku yi. Daal di dem ardo. Deret ja bari, arbitre xool ko. Daat ni ko ardo xool ko. Signal arbitre ni ko mënul bëre. Ñu jël victoire bi jox ko ki nga xamante ni moom mooy Alpha 2. Ndeysaan, ba tey ñu xaar yeneen combat préliminaire yi nga xamante ni mooy am ci digg géew bi. Laa ilaaha illallah, ña ngay tëggante dënn. Ay waay Seex. Lébu gaa ngi yëngal fële Ahmed Dem ak Yakham 2. Ñoom Sococim la àndal. Kañ jël mbër. Yakham 2, Yakham, dañoo gis yéen ñaar ngeen privilégié xeex bi, nga tuuse ko mu daw reculer. Ba nga gisee mu daw reculer, sa xel si lan la dem?
Waaw, foo daa jël coup ma daw topp ko, xam nga mooy loolu, mais li la Yàlla dogal mooy loolu.
Mais xanaa da nga ñëwoon andi woo bëre, xeex rek nga andi.
Waaw, lépp lépp bëre door lañu wax, bëre door day am lépp.
Day am lépp.
Day am lépp.
Mais gis nañ la nga daan daw daw xoole Ahmed Dem, mbokk nday koy jur wala lan moo waral loolu?
Deret ji la, deretu lépp bi mooy daw suñu yaram, barki Alxuraan, deretu lépp bi mooy Waaw, kenn nekkul ci xel mi.
nekk ci xel mi. Kenn newul ci xel mi.
Sama moromam fii.
Gis nañ gars yi di la tuddal Luis Diago.
Non, ama lu tëkkuma kenn, ku ma lama boole ma bëre ak moom. Di sant sama entraîneur bu baax a baax, di sant sama grand yëpp, dañuy sonn si man, barki alxuraanu kay. Lii yombul, xale bu jóg ñëpp topp sa ginnaaw, cër rek, barki alxuraanu.
Entraîneur moo la yoroon ci làmb ji?
Dégguma.
Ban entraîneur moo la yoroon ci làmb ji?
Waaw, Babou Kal ay ili, Babou Kal ay ili, di leen sant, ay laay boxeur Pa Forma, ñu leen sant, Papa Yada. Mooy loolu, victoire bi maa ngi koy may Papa Yada.
Moo tax mbooloo mi topp ko ak mën a bërëm.
Mooy loolu, Yàlla may ko ndam.
Du mën a ñàkk, ndax loo gis rek am na lu ko waral, te lu yëngu rek defe naa ni li ko yëngu moo ko ëpp doole. Bis bi nga xamante ni tey Ahmed mi ngi ko taxawal, tëgg ki nga xamante ni mooy Ahmed Dem numéro 2 ak Jackson. Bis la boo xamante ni tey kenn ku ci nekk boo sañoon ñu tuddee la ko, mu bàyyi ñëpp dem ba Médina, romb ay kër yu bëri, fekk fa ki nga xamante ni man président laa koy woowee, muy Bamba Fall. Koo xamante ni social moo ci mën, weer bu dee mu jàppale nit ñi moo ci mën, courant, facture courant, facture ndox, loolu lépp muy social boo xam ne daf koy jàppale Di jàppale mbër yi nga xamante ni tamit ñi ngi koñam di bëre ba namuñu dara, te ñu mel ni moom wax dëgg fa Yàlla dañoo jara ñaanal ci réew mi. Bamba, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, di la delloo ziar. Maa ngi sant bu baax a baax.
Tey xam nañ ne xat nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw teew ci bis bi, lu ko waral?
Ki ma ko tuddee day nit ku baax, am ci man yaakaar tamit, te mu war tamit, ndaxte ci li ñu jógee mu metti loolu, Covid bu méttee métti naka ni daaw événement mars yi, bu loolu passé Yàlla di def jàmm, ñu xol yi dajaloo, ñu gagné Coupe d'Afrique, combat yi commencé, ñit ñi ñëwaat, ñu ñemewante, yaakaar naa ne sant Yàlla day daal di ñëw bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla mu dolliku nag, te ñuy bëre que le meilleur gagne.
Mais Bamba Fall ak sport, ñu bëri dañ ne Bamba Fall dafa bëgg sport, ba tax mbër yi nekk sa koñ Medina ak li ko wër yëpp, kenn ku ci nekk du jooy jàppale, ndax jàppale gi nga xamante ni yaa leen di jàppale. Léegi yow ban appel ngay lancé pour ñu mel ne yow nekk ci seeni gox war a mën a jàppale seeni ndaw?
Non, yaakaar naa ni loolu maire yi am nañ ci wàll, ndaxte sport bokk na ci compétence transférée yi. War nañ mën a am taxawaay boo xam ne nii mën nañ ko def ci mbër yi, mais nañ ko organiser quand même, parce que dafa mel ni làmb ji des na organisation un peu. Ñu dellu si ci peut-être par exemple mu xaw a mel ni fédération, bu ko defee quartier yi mu mel ni lu am ay club, écurie ñu mel ni ko def ay club, nga xam ñaar société lañu, ñoom agenda, xam ku nekk ban jamono lay bëri, ñu waajal ko. Mais xam nga damay bëri semaine prochaine, te ku xam mairie xam ni muy doxee, xam ne mandat bi rek day mën a durer ba 60 jours, loolu moo indi yenn jafe-jafe ci yenn maire yi. Mais bu dee programme annuel bi am nga ko, nga xam ñaata mbër sa gox ñooy bëree, dina tax nga teel ko waajal.
Loolu yaakaar naa lu am solo la. Lan ngay ñaax ñaari mbër yi nga xamante ni ñooy bëre sa bis, te ku xam Bamba Fall xam ko ci dal, xam ko ci yaru, xam ko ci fair play, ana lan nga leen di ñaax?
Loolu nga wax ci man rek laay ñaax ci ñoom rek, bu ñu ko defee rek làmb ji neex, ñu ñibbi ci jàmm ak salaam.
Kontaan naa ci yow, dinaa la seet si kër ga ñu yaatal. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi. Dorso ak Jaay Doole. Dorso, Jaay Doole. Ma ngi koy door na ko tànk, laa ilaaha illallaah, wër na ko domba. Dorso, Jaay Doole, tourné na ko. Laa ilaaha illallaah, Dorso door na ko tànk, Jaay Doole tourné na ko. Jaay Doole, Dorso, lii lan la ni? Ma ngi koy jéem a xattar bi, suqar bi la, caxabal la. Dorso, Jaay Doole, wuy sama nday, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Ey mbay, Jaay Doole daan na Dorso. Laa ilaaha illallah. Jaay Doole mi ne ko làmb bàyyi xel bi mu fii mujj daa daan. Laa ilaaha illallah. Jaay Doole ngi noonu. Dorso démérité woo, bëre nga, bëre nga, bëre nga. Dorso, Jaay Doole. Dorso, Jaay Doole. Laa ilaaha illallah. Boy Waalo ak Boy Sibi, ñaari boy lan, ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi. Ma ngi koy jéem a mboot, bañ na. Boy Waalo takk na ko, xatar bi la, mboot la, sukar bi la, tegal seet la, dañoo jargandoo ñoom ñaar. Ma ngi koy xëcc, fàqat na ko, quatre appuis la am, trois appuis. Boy Waalo, Boy Sibi, Boy Waalo, Boy Sibi, ñoom ñaar jug nan, ñaari xale yi bëre nan. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Babacar.
Gone ya bëre nañ.
Hey mbay.
Dañoo ànd si bëre si suuf.
Ndeysaan.
Bëre bëre suuf, ñu jàppante. Boy Waalo teg ko ba ko biñ mu mënul ko, ñu ànd jugoon ñoom ñaar, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ànd jug, Babacar. Foofu lu nekk xajoon na fa, waaye ku nekk jéem nga ko sa morom bañ. Boy Waalo bëre na bëre bu rëy. Ndeysaan, loolu du mën a ñàkk, Babacar. Ndeysaan, tey mbokk yi, lamb ji daa am gan. Suma rakk, suma xarit Ndey Njaay laa fi àndal. Lamb tey dafa am gan, diamant noir boobu nga xamante ni moom jonge. Ba nga koy jéem a jàpp, ma ngi koy mboot. Boy Sibi mboot na ko. Boy Sibi, lu arbitre wax? Boy Sibi, Boy Waalo. Boy Sibi, Boy Waalo. Boy Sibi daan na Boy Waalo. Boy Sibi daan na Boy Waalo. Danoo jàppante, bëre bëre bu rëy, kele si kaw kere, ñoom ñaar jug daal di bërewaat. Ki nga xamante ni moom mooy Boy Waalo takk ko, bi mu ko takkee ci wet gi, Boy Sibi daal di koy dugal caxabal, mu bañ, mu dugal ko mboot, ànd ak moom braqué ko li nga xamante ni mooy mbagg bi daal di laal suuf. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Boy Waalo démérité wul, bëre na bëre bu rëy. Boy Sibi daan ko ci mboot la ko daanee, mbootu suuf.
Dañoo ànd ñoom ñaar. Boy Sibi forcé comporte bi. Boy Waalo dënn bi daal di tegu suuf. Ma ngay jooy di dem. Lamb fola ak ree. Ndeysaan Boy Waalo ikiri Bosco Sow ñoo ko indi. Ndeysaan xale la. Na defaru waat lambam ci kanamam. Ma nga kostu korsu bi. Kii mooy korsam. Ndeysaan paate kii mooy korsam. Oh, mi ngi jooy. Ndeysaan. Waaye Boy Sibi ngi sa digg géew bi di tekki ay sengooram. Ndeysaan làmb ngi noonu. Làmb xale koy def. Ñaari xale yi jargandoo nañ. Wëndeelu bëree. Que le meilleur gagne. Boy Sibi mujj am ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Boy Waalo. Babacar, ma yaakaar ni Boy Bargny mooy lébu bi, moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan waaw, moom la xale yi léeg-léeg buñ sakkee seeni jaaj yi dañuy nduroo. Boy Pire moom moo def rasta yi. Boy Bargny moo jël sengoor bu xonk bi takk ko ci ndigg li. Waaye li ma ci jaaxal, Boy Pire Babacar lébu la de. Boy Bargny tamit bu dul lébu it xam naa ni soriwu ko. Ndeysaan. Fel na ko. Laa ilaaha illallah. Waa lii moom làmb jinne la. Làmb jinne la. Babacar, Boy Pire. Babacar, Boy Bargny mooy lébu bi. Kon gars yi, est-ce que juumuñu ci programme bi? Boy Bargny mooy lébu bi. Mamadou Diouf, Boy Bargny. Boy Pire moo daan. Boy Pire moo daan, dañoo juum ci programme bi. Laa ilaaha illallah, loolu laa gis. Boy Pire daan na Boy Bargny. Da ko bëtt. Da ko bëtt Babacar. Dañoo def rotation. Mu daw bëtt ko. Jàpp ci loxo droite bi. Daal di koy pivoté. Dooraal xëccaale loxo bi Babacar jargandoog moom mu daal di daanu. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah, jël bi rëy na. Boy Pire daan na Boy Bargny. Jël bi leer na, kenn du ko laam-laamee. Ndeysaan, am na lu ko bett. Am na lu ko bett. Mbokk yi, loo leen ci mën a dégg, làmb yi fi jaar yëpp a neex. Ma ngay siisu. Ma ngay siisu, nee na du génn géew bi. Jël bi da koo bett ndeysaan. Boy Pire mbokk yi daan na Boy Bargny. Dañoo jàppante ñoom ñaar jaxasoo jargandoo. Boy Pire daw bëtt ko. Bi mu koy bëtt mi ngi jàppale si triceps bi. Jargandoo ak moom daal di koy daan, jël bu rëy la ko daan. Jël bu rëy la ko daan. Laa ilaaha illallah. Ay Jackson dafa bëgg a wër Ahmed Dem, Ahmed Dem bañ na ko. Waaye làmb la rek ndeysaan, ñaari mbëri rek na ko na si accompagnant yi génn. Dafa am fas bu mu yor bëgg ko wërale Ahmed Dem. Waaye Ahmed Dem nee na ko dooma ko wërale de. Xam naa ne tegtal la boo xamante ni Ahmed Dem yàgg na kaa seetlu ci moom Babacar. Bant dóor ko ci suuf sànni ko. Fi Jackson teg ay cumukaay, waaye am na benn accompagnant wu Jackson bu ko jëlaat sànniwaat ko ko. Ba déeb ñoo ànd. Xarfa xuufa ak déeba déeb ñoo ànd. Saan. Ahmed Dem a ngi noonu moom tamit lim indi ci géew bi bu ko respecté yaakaar naa ne préparation bi du yàgg. Waa Ahmed Dem lim teg ci digg bopp bi nii lan la? Lii mel ni galañu sump la wala galañu daqaar la, galañu déem la. Ba ngay bëgg a wër Jackson yi, Jackson arrière na pour bañ mu wër ko. Ndeysaan lii ku ko mayoon géwël yi, sama mbokk géwël yi, tëggkat yi dinañ ca bàkk mbaar. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan léegi wure ba dem këng waxi mag dem daar càlli. Lu waay doon jaay léegi mu lamb te am naa yaakaar rafet naa njortu faaw jël lamb. Ndeysaan Baye Mandione a ngi noonu ci ginnaaw ndeysaan di jaabante rek Baye Mandione. Ndeysaan dafa indi rakam. Baye Mandione dafa indi rakam. Taxawatul waaye maa ngi gis tamit Aliou Seye numéro 2 moom it mi ngi jaabante rek. Ndeysaan Ndeysaan. Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu. Ndeysaan. Ahmed Deme, mbokk yi, mi ngi ci digg géew bi, moo wane ginnaaw. Jackson moom loon jàkkaar lool. Jackson mi ngi mujjee daan Naar Sokaas. Ahmed Deme mi ngi mujjee daan Birisirine. Arbitre sifflé na, mbokk yi. Dimanche le 6 mars 2022. Ahmed Deme ak Jackson, ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee. Ahmed Deme pied gauche la teg, Jackson pied gauche la teg. Dañoo jàkkaarloo ñoom ñaar, jàppante nañ. Ahmed Deme, Jackson, laa ilaaha illallah. Jackson jël na ko. Jackson daan na ko. Laa ilaaha illallah. Jackson daan na Ahmed Deme de. Waaye lii gaaw na de, combat bi gaaw na de. Jackson daan na Ahmed Deme de, combat bi gaaw na de. C'est tët tët tët. Arbitre dafa sifflé. Jackson daw direegu wutali ko. Ahmed Deme dajak moom, ñu songante. Jackson di ko plaqué, Ahmed Deme bañ, rëpp jugaat, ñoom ñaar ñi jàppoo. Balaa Ahmed Deme di xalaat, Jackson continue action bi, Ahmed Deme daal di daanu. Lamba ngi noonu, lamba ngi noonu. Jackson daan na Ahmed Deme. Ahmed Deme, da ngay dem defaruwaat, champion nga. Jackson espoir la ci lamb, ne ko lamb bàyyi xel. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Ay ca mbokk yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen combat préliminaire yi nga xamante ni muy combat yi neex, combat amateur yi am solo. Waaye grand combat bi, ki nga xamante ni mooy Jackson moo daan ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Deme. Ahmed Deme, mérité woo, démérité woo, champion nga, ndaanaan nga, tàkkusaan gu nekk am nga ko ci làmb. Ki la daan xale la, dafa nekk ci yoon te dina ku nekk rek war na laa mën a daan moom Jackson, ndax entraînement bi muy def sérieux la, te xale bu yaru la, gu am avenir u làmb la. Kon mi ngi noonu mbokk yi, Ahmed moo ñu fi woon, ñu koy wax Ahmed Production fii ci arène nationale, le 6 mars la woon. Drapeau bi nag mbokk yi nekkoon drapeau ki nga xamante ni jàmbaar la, muy Bamba Fall, di maire boo xamante ni maire la boo xamante ni référence la. Waaye dara di leen ci raw mbokk yi, Ndiaga Star is back sur la télévision Proxi TV, émission Jàmmaarloo, chaque mercredi à partir de 21h. Waaye maa ngi jaajëfal suma rek, suma xarit Cheikh Bey. Cheikh Bey, maa ngi lay jaajëfal, xale bu am jom nga, nangoo liggéey, jàpp nga ci combat bi, fu ma la wooyee nga bàyyi sa yitte daal di ñëw. Kon gars yi, làmba ngi noonu. Ahmed Deme, defaru waatal, làmb mi ngi sa kanam, bul découragé, am nga avenir u làmb. Làmb daal nii la, que le meilleur gagne. Fola ak kaf ak ree, waaye ku daanu daal di rus. Waa Caaroy nag seen jaan wàcc na, def nañ mobilisation bu am solo, ñëw accompagner seen doom muy Ahmed Deme, te Yàlla def mu daal di am défaite. Waaye ki nga xamante ne mooy Jackson, gis nañ waa Guédiawaye yëpp mobilisé wu nekk sa ginnaaw, Yàlla may la ndam. Bul yàkkamti si yoon, gën a la xoolaat sa yoon ci làmb rek, te xam ni yàgg bawul dara, xale nga, am nga avenir u làmb. Kon jërë ngeen jëf, nii la woon ak Ndiaga Star, loolu du mën a ñàkk. Seex ta sambax rabax segi daw ras.